La Positive Black Soul, c'est où?
Je pense Grand Théâtre ou Daniel Sorano.
Grand Théâtre. Il faut mu wut ay information parce que il faut Waaw.
37 ans.
Oui, 37 ans bi.
Waaw.
Waaw.
Man dama leen doon oh samay kii jege ci, c'est mon cousin par alliance. Man dama leen doon topp, surtout sama benn cousin bu ne fële ca Espagne, Ablaye Diop, Ablaye Faye. Le 8 août. Amet, le 8 bii di ñëw la, dans quelques jours.
Waaw, je pense.
Incha Allah, incha Allah. Kapsi.
Di
Jant bi. C'est vrai nag.
Loolu Yàgg na.
Époque bu neex la woon.
Trop.
Wante kenn du ko nekkoon na salle bi, xale bu jigéen ba yor baat bu neex ba.
Waaw.
Nu mu tuddoon?
Déedéet, sama problème mooy Sama problème mooy lan nga ma laaj man ba ma teersi ci lii.
Nadia la tuddoon. Ousmane Sonko, discours bu responsable ba mu yëkkati Touba, woote jàmm, nee na fu mu seen fitna day daw, te bu fitna amee it ñoom ñooy perte. Loolu la wax ca kanamu Sëñ Muntaxa. Te it ñu bari loolu nañ ko jàngatee, ah, parce que it Sonko mi ngi ci lu mu ne depuis quelque temps.
Discours bu responsable.
Woote na congrès, mi ngi ci njaayum bracelet, di njaayum carte, sillonné na pratiquement les quatre coins du pays. Ne ci li mu ne daal, te parti bu ne nag jamono ji amet ci loolu nga war a ne, surtout ñi nga xam ne ñi ngi waaj ay élection. Xam nga local yi li ci des daanaka bariwul.
Bien sûr.
Mais donc discours ba mu yëkkati ca kanamu Sëñ Muntaxa.
Xoolal li tax ma doon nuyu Karim Xrum Xax, sama xel a ngi doog a ñëw.
Waaw.
Karim, maa ngi koy nuyu. Xam Karim dane Ousmane Sonko maquette man.
Maquette man la.
Waaw, maquette man mooy maquette man rangu man yooyu waaw, nga xam ne loo bëgg rek am nañ ko.
Rangu man yi
Moom fu lu mu gis rek adapté wu ci marché bu mu dem, adapté wu ci maquette man. Donc day jaay quoi, moom fu mu dem rek adapté wu ci situation boobu.
Waaw.
Ousmane Sonko moo la gën a xam ne kilifa diine yi jàmm rek lañ bëgg, te pour nga am leen faw nga ciy dox di ci wax. Jamono ba mu fiy nekk di tàngal ba ko kilifa diine yi daan wax waxu jàmm, lu mu tontu woon ba mu nekkee ci position de force? Moo tax ñu naan Ousmane mu nga fa mu nekkoon ba léegi. Ba mu nekkee ci position de force laa wax. Lan la ba lan la génn wax booy yi ne bu leen déglu sax kilifa diine yi, ay ñooñom loolu lañ doon génn di wax, ñëpp di ko dégg. Mu jénnaat taxaw fii naan ñi leen di yedd ak di leen wax loolu, di leen wax loolu, heureusement ba faale woo leen yéen sax, ne ngeen ku dee sa yaay juraat, waxu ko.
Moo ko wax.
Bëggul woon ku yedd xale yi, bëggul woon ku leen wax waxu diine, bëggul woon ku leen wax dara. Léegi benn nekkatul ci position de force boobu, xam na ko de, doful jinne, moo la gën a xam ne gars yi pare wuñ pour dee. Mu ngi dégg booy di wax ne ñun pare wuñ pour deewaat.
Waaw.
Mu ngi koy dégg, doful. Bu fi wootee xeex, kenn xeexu fi, xanaa mu xeex ko.
Moom mu xeex ko.
Waaw, loolu benn benn la. Beneen bi, mënoo fee taxaw woote mortel combat, woote gat sa gat sa, woote loolu lépp, déloger palais président bi ci palais bi, watat ko, traîner ko door, def ko comme Samuel Doe. Loolu lépp mënoo ko fee wax. Démb nga bëgg ñoo gëmloo ne yow nitu jàmm nga, doo nitu fitna, doo nangam ak nangam, doo nangam ak. Te Ousmane nag, xam nga li ma neex ci moom, sax mën taxaa mu baax. Mag ñi Yàlla may na leen. Je te jure, xam nga li lay wan ne sama waxu sànq bi mooy ñëwaat.
Waaw.
Ñoom duñ nit comme ñun. Xam nga li la koy wan lan la?
Waaw.
Faama, man leer na ma ne nit bu toogoon di la wax naka su dul dëgg, du dëgg, wala nit ki li muy wax yow xam nga ne kii li muy wax gëmu ko, mu feeñ sa kañam, di nga gaññ baa nga grimace baa di nga ko wan ne tu m'as merde, man du ma sa dof. Mag ñi dañuy toog gën laa xam ne xew fuuf, gën laa nekk nante plein xale généraux yi nante yow, au delà de nante am na moo bu gën a fort, maanaam fa nante commencé lañ waaye yow lañu dooree ñoom, fa mu jeexee lañ dooree di ñëw.
Di la déglu.
Dañ lay bàyyi ci biir.
Billaay, sagesse ya, teggin ya, worma ya, billaay, xam ne da ngay xam ne waxoo dëgg de. Xoolal ndeysaan, ñu toog rek ba nga daaneel ñu tontu la. Waaye kilifa diine boo fi gis nga ñëw naan ko yëre ndey Seynabou bi, greffage yi, verre yi, ni mu rafetee, ni mu taaroo, nga pare mu naan la ajaratu faama kolom gi, maanaam dalaa bëgg a wax ne ca teggi la nga doon wax gëwuma ci, dégluwuma ko, lijjantiwuma ko, ay kàcc kese. Moo tax boo waxee ak ñoom ba pare ba ñu leer na leen li nga leen di wax amul benn, waaye benn mbir bu leen ci amal solo. Sëñ Saliou moom naan la du ma ci yëy, du ma ci yàbbi, aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Mais ñoom sëñ Muntaxa ñu baax ñii, da ngay pare mu ne la ñun sëñ Touba rek lañ.
Macha Allah.
Ah, lijjantiwu la, sëñ Touba la lijjanti.
Xam mu doon man la maanaam la sëñ bi li jëntuwuma la man sëñ bi laa la jënt, mais ci worma gi, ci sagesse, ci teggin wi, ci njàngale mi. Maanaam dañ lay njàngal di la yar ba di la wan. Duñ fi nekk di la wax, mais dañ lay wan worma ak teggin, wan na la njiit nii nga war a doxalee ak moom.
Am taalibe.
Waaye ban dayalu fi Ousmane Sonko am ba sëñ Muntaxa war a toog ci kaw, mu toog ci kaw ci kanamu sëñ Muntaxa? Waaye bu la koy permettre, dalaa bëgg a jàngal ne sa kilifa lu mu tuut tuut sa kilifa la, fu mu la fekk sa kilifa la. Lii ma lay defal, defal ko président de la république bi Bassirou Diomaye Faye. War ma yii ma lay jox ak teggin, waaye delloo ko ko, waaye sa kilifa la, moo ñu yilif ñun ñëpp. Sëñ Muntaxa loolu la lay léebu de. Xaw ma nag ndax di nga am capacité dégg ko. Waaye El Malick lan la ci réew mi actuellement? Yorul benn ndombal tànk. Waaw, buñ ko bàyyee mu toog ci kaw, sëñ Muntaxa toog ci kaw, waaye njàngale la waay.
Jàngale la.
Nga wax ba pare, li ngay wax xam nga ne yow mii gëmoo ko, te moom mii moo la gën a xam ne li ngay wax gëmoo ko, te xam na ne du dëgg ci zaay rek, ci baatin xam na ko, waaye du la ko wan, du la ko wax. Ngay discours jël temps bu gudd, téye ko fa, sonal ko ci mag mu mel noonu, te li ngay wax amul bopp, amul genn, lu sa intérêt kottu la. Mu toog di la déglu rek bàkke. Te wallaay boo demee Tiwaawan suba noonu lañ la koy defaree, nga dem Njaasaan noonu lañ la koy defaree. Ñoo xam diplomatie. Maa ngi nuyu Baye As Diaw, sama chef de quartier, moo ne ma keroog mag ñi ñoo xam diplomatie, yàgg koo doxal te di ko jàngale te duñ leen dégg ba mukk. Mu ne ma mag ñi buñ daan seetante seen biir, mu ne boobu mu may nettali maam Alaaji Taala Lo radiyallahu taala anhu mi ñu doon waxtaane sànq. Mu naan ma bu daan jóg daan seeti seex yi nga xamante ne nii maam Alaaji Malick da leen a jàngal, seexal leen ñu nekk ci tund wépp, daanaka da daan wër weer wala ñaari weer wala ñetti weer di leen ziyaare ji. Wër bi rek, booba téléphone amul. Bu leen daan wër, nee na waxana weñ yooyu la daan duy ay yére ba muy fees. Kum ca seeti ca diplomatie dana la jox cadeau mbubu. Nee na ñooñu ñit kañ ci daan dem te mag ñee ko jàngale, danañ wàcc seen néeg, mais non seulement sax doo wéet mukk, même bu ñuy dem tool ya dinañ fexe am kuñ fa bàyyi mu lay waxtaanal, di la toppatool, di la attaayaal, di la jox loo soxla, ndax xam diplomatie ak dayo biñ ko joxoon. Moo fi des ba léegi, moom la ñoom sëñ Muntaxa ñi di wëyal. Nga ñëw ñu teg la ci kaw, wàcc seen bopp, jox la gëdd ak dayo bi nga am, jox la respect ak diplomatie, déglu la ba nga daaneel, ñu wax ñoom li leen ñor. Say wax da ngay yóbbu moom, say vidéo moom boo koy publier, say waxi àdduna moom yow la yaa koy wéetoo, waaye ñoom seen vidéo ku ko publier, détaché ko sax publier ko, waxi l'islam rek ak mag ñu baax ñi nga cey dégg.
Kese.
Ñun sëñ bi rek lañ am.
Dëgg la.
Ça c'est vrai. Mi ngi noonu.
Waaw, sëñ bi rek lañ am.
Sëñ bi rek lañ am, mi ngi noonu. Alors Ahmed, 5 minutes moo ñu dese, ñu jeexalee ko rek Touba googu sax la ñu des.